Salaamaaleykum waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ñu ngi ñëw à l'instant même doon déglu procureur muy wax. Procureur de la République, kaddu yi nga xamante ne yëkkati na ko, manipulation la ak li nga xamante ne di mooy tentative de sabotage ci li ñu jëm di manifestation boobu nga xamante ne leader yi woote nañ ko. Sénégalais yépp bëgg a jug taxaw génn ci. Gars yi, partagé leen live bi mu yaatu, duñ ci yàgg, liñ ci wax tamit du bari. Manipulation bi nga xamante ne moom la ñu teg, moom lañ leen bëgg décortiquer. Ça ne passera pas. Macky Sall, li nga xamante ne moom la nekkee, daf koy annoncé depuis longtemps. Sénégalais yi nag jël nañu suñu responsabilité. Sénégalais yi jël nañu seen responsabilité. Le 17 moom mooy le jour où Macky Sall va quitter le Sénégal. Manipulation bi, bu ngeen ko nangu, amul benn rebelle boo xamante ne jàpp nañu ko. Lii yëpp manipulation la. Gis nga Macky Sall, li ñu koy wax ci li nga xamante ne moom la nekkee di saaga une population, une population. Maa ngi leen doon wax naan démb, xaw ma barki démb, di leen wax le plus dangereux actuellement au Sénégal mooy Matar Ba, ki nga xamante ne moo yor wàllum sport bi. Déglu leen ma waa Casamance. Aliou Cissé, na nga yeewu. Aliou Cissé, na nga yeewu. Sadio Mané, écoute, suñu rakk nga, suñu jarbaat nga, na nga yeewu ci manipulation bi nga xamante ne ñu ngi koy def di saaga toute une population, toute une région. Affaire bi dafa war a arrêter une bonne fois pour toutes. Macky Sall, il faut qu'on l'arrête. Il faut que ñu arrêté Macky Sall. Amul beneen alternative. Lii nga xamante ne ñu ngi ko nekk di ko togg, di ko togg depuis longtemps, Ousmane Sonko la ñu bëgg arrêté. Fokk ngeen yeewu te taxaw, ñu taxawaat defaraat jàjj yi. Bésu dee ku dund doo gor, loolu la ñu yàgg wax. Léegi nag waa Casamance, jël leen seen matuwaay, jël leen seen matuwaay. Manipulation de masse la ñuy def. Jël nañu coupe bi dem Bambali ne dañuy sargal Sadio Mané. Loolu yépp ci lii nga xamante ne moom moo xew nii tey, moom la ñuy waajal. Comment nga ne da nga jël le jour bi nga xamante ne ay milliards moo tekk ci ay ndoddam, jour boo xamante ne assurance yi nga xamante ne ñoom ñoo ko war a ñoom lañ ko moom, ñoom ñoo war a jël en charge en cas de blessure wala genre demee noonu, ñu teg loolu jóg ci suuf. Kon xam ngeen ne loolu ñuy wax ci rebelle amul, loolu ñuy wax ci rébellion amul. Donc manipulation de masse la ñu teg. Wax naa leen ne football bi la ñu jël di ko jaarale avec la FIFA. Ñoom ñoo jaay suñu pétrole, ñoom ñoo jaay suñu gaz. Matar Ba moom mooy def le sale boulot. Nee nañu dinañ tuddee stade Sédhiou bi kii di Papis Demba Cissé. Aliou Cissé, na ngeen yeewu, na doomu Casamance yeewu ci manipulation bi nga xamante ne ci wàllu football bi. Allez Casa, les supporters de Casa, na ngeen yeewu, xam ne ñu ngi leen jox ndam, waaye ndam boobu yëpp dafa am lu lal ci suuf. Seen doom bi nga xamante ne mooy Ousmane Sonko, un digne fils de la Casamance, moom la ñu fëgg faagaagal. Amatuñu ci sago. Jot nañu seen carte blanche, la France jox na leen li nga xamante ne mooy seen feu vert. Macky Sall amatu ci sago. Sarkozy ñëw na ko remonté ko les bretelles. Bi mu ñëwee fii France, dégg nañ ko, dégg na li ko Macron wax. Gazu Sénégal bi, pétrole bi, gisuñu tubaab bi, gisuñu ñoom lan moo leen koy tere jël. Te tant que éliminé wuñu Ousmane Sonko, loolu du mën a antu. Procureur bi, li muy wax ni ay foutaise la. Procureur de la République, li muy wax, c'est quelque chose boo xam ne déjà vu. Nee nañ ko bëgg a rey sa xaj, da nga naan dafa rage. Dem leen ngeen lire Mein Kampf bi nga xamante ne moom la Hitler bind. Yii yëpp xam nañu ko, ay manipulation la, moom la ñuy teg peuple yi di leen nax. Nañu yeewu, la jeunesse, nañu taxaw xam ne lii nga xamante ne Macky Sall bëgg na ko def, il faut que ñu arrêté ko. Macky Sall du moom kese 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 mooy takk tubéy Sénégal. Fokk ñu wan ne ko li mu nekkee daf koy arrêté, li mu nekkee daf koy arrêté. Manipulation de masse yi muy def, ñuy jéem a xoggatal nit ñi naan leen rebelle yi, rebelle yi. Mais ana le bateau le Joola? Man liggéey naa ci bateau le Joola. Bi ma liggéey ci bateau Joola bi, mu nekk kee, dama ne bateau bi bu duggee ci géej gi, bu defee aller retour day diig. Mais kenn déglu ma, kenn déglu ma. Bateau le Joola, kon bu ñu demee bañ ne dañuy, mais bateau le Joola, li mu rey, rébellion bi reyu ko. Te rébellion bi ñoom ñoo ko créé. La plus belle région bi nga xamante ne à l'époque Casamance la woon, ñoom ñoo ko yàq ndax ressource ba fa nekk. Ressource bi nekk foofu la ñu bëgg a exploiter.
Te tant que Ousmane Sonko mu ngi nekk foofu, mënuñu ko exploiter. Léegi nag loolu la ñu bëgg di ko teg nii pour jéem a fexe nu ñu yeggalee seen liggéey. Ay manifestation bi nga xamante ne dañ koy annuler ak non autorisé, di jël ay rebelle, naan ay rebelle la, ay rebelle. Mais le plus grand rebelle actuellement mooy Macky Sall. Le plus grand rebelle que le Sénégal n'a jamais connu mooy Macky Sall. Li muy def nii nag, ça ne passera pas, ça ne passera pas. Li ñuy def nii di ñu ko neewlal sénégalais yi nga xamante ne ñoo nar a ñëw fii Bercy, ñëw ci Youssou Ndour, yooyu yëpp dafa bokk ci deal bi. Yii yëpp dafa bokk ci deal bi. Bercy le 18, yii yëpp dafa bokk ci deal bi. Donc Youssou Ndour, dàq boobu nga xamante ne dàqoon nañ leen foofu, journaliste TFM yi, dafa nekk di liggéeyal ak Macky Sall. Nee na Macky moo ko arrangé. Donc moom lii dafa bokk tamit ci coup bi. Booy manipuler, da ngay jël sport, da ngay jël média, da ngay jël tamit ay procureur ak ñoo xamante ne da nga leen di fexe noo leen manigancé ba teg loo xamante ne plan la. Bu ñu ko tegee, da nga naan lii kat c'est normal. Léegi bëggatuñu jaar ci Doudou Ka, Matar Ba la ñu jaar, jël Sadio Mané, xaw ma dañ ko liggéey, xamu nu mu demee noonu, jiital ko, di ko teg ci kaw sénégalais. Xam nañ ne sénégalais yi dañu ko bëgg, ñu koy jaarale foofu pour di manipuler li nga xamante ne mooy opinion bi. Comprendre nañu seen jeu. Ki nga xamante ne mooy Matar Ba, il faut qu'il arrête, il faut qu'il arrête. Sale boulot bi Macky Sall doon defloo Doudou Ka, léegi ci moom la ko jaarale, jaarale ko ci football bi. Ay Papis Demba Cissé, ay Aliou Cissé, booy yi nga xamante ne yépp vous êtes du sud, xam ngeen ne seen dëkk boobu nga xamante ne mooy Casamance, ñu ngi ko bëgg a yàq. Macky Sall, Sénégal intérêt wu ko, intéressé wu ko. Sénégal mësul intéressé Macky Sall, poche am rek moo ko intéressé. La preuve, bi mu yoree Sénégal ba léegi, gisuñu ci luy avancé loo xamante ne sénégalais yi teg nañ seen bët luy avancé, lu dul ay tooxi duna. Mais rébellion bi ñuy wax ni amul. Les 17 bébés yi nga xamante ne dee nañu barki démb, dañ ko fàtte. Les 17 personnes, les 17 bébés yi nga xamante ne dee nañu barki démb, dañ ko fàtte. Ñuy wax naan waa ji dafa ñëw di jënd dàll, jaar fii, jaar fii. Mais yooyu yëpp ay c'est du n'importe quoi. Li ñuy wax yooyu yëpp amul. Li ñuy wax noonu yëpp amul. Lii dañu ko bind, teg ko, planifier ko. Macky Sall dem na, ñëw na fii, def tournéem, lakk suñu kérosène, ah, ñëwaat Sénégal ne nag affaire bi nag c'est le moment, c'est le moment. Léegi nañu def lan? Nañu ne interdire affaire bi, su waa ji forcé ñu dem jàpp ko. Loolu la ñu teg nii. Moo tax dañuy woo ñi nga xamante ne mooy fépp foo xamante ne sénégalais digne de digne, un sénégalais, un fils digne du Sénégal, foo nekk ci àdduna bi, na nga préparé, xam ne le 17 bi mooy le départ de Macky Sall. Suñ ko deful démocratie, kon Sénégal nañu jàpp ne Macky Sall rek moo fay sol tubéy. Nañu jàpp ne Sénégal rek moo fay sol tubéy. Léegi nag ñi nga xamante ne nag dañu dawee Sénégal ñëw ne dañuy nar a galeyaa bi fii, naan dañuy ñëw Bercy fii, ñoom nañu xam ne tamit le 17 lu xew Sénégal rek, le 18 dina répercuté wu fii à Paris. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Vidéo bi na ngeen ko tourné, amuñu luñ ciy ragal, amuñu ciy tiit. Youssou Ndour mu ngi ñuy dégg. Li nga xamante ne bokk na ci coup bi nar a am fii le 17, lu ca xew foofu, jàppal ne le 18 fii Paris amul sénégalais bu fa ñëw naan da ngay ñëw ci Bercy bi, li la fay fekk. Su boobaa nañu xam ne rebelles yi dañuy multiplier wu, des centaines de centaines de milliers de rebelles ñooy nekk bu boobaa Sénégal, nekk tas ci àdduna bi. Il faut que ça arrête, mais il faut que ça cesse. Macky Sall li mu nekkee ni nag, gars yi buñ ko ci bàyyi, buñ ko ci bàyyi, amul sax, amul ma dellu ginnaaw, parce que lu mu natt mu jàllee day dem. Préparé na ñi nga xamante ne nii dañ leen dig des kilifa ñu war a génn ay kaddu après wax pour dalal xale yi. Bu amul dal, amul dal, ndaxte biñ ko joxee bopp réew mi ba léegi, plus de 50 000 milliards Macky Sall teg nañ ko ci loxoom. Gis ngeen fi mu ko dugal. Tey jii rek ngay gis au Sénégal ay ñoo xam ne tekki ñu woon dara démb ak barki démb, nga ñëw fekk seen kër yi ñu miine fa ay milliards. Mais ñooñu ñooy les plus grands rebelles, ñooñu les plus grands rebelles. Nga Yankhoba Diattara, il faut qu'il arrête. Yankhoba Diattara, il faut qu'il arrête. Yankhoba Diattara ak ay ñoom Lat Diop, ay ñoom Ahmed Suzanne, mais gars yi ñooñu ay mais mooy loolu. Amuñu ay garde corps, kenn garde wu leen, dañuy dox ci mbedd mi. Affaire baa ngi noonu, parce que ñii seen deret, gars yi seen deret lew na si ñun, ndaxte ñii bëgguñu réew mi. Macky Sall deretam lew na ci askan wi. Nee nañu jullit kenn du ko kenn deretam araam na ci, mais ñii seen deret, parce que dañu war seen askan, dañuy lekk li nga xamante ne mooy seen alalu askan. Ñoom ñëpp buñ tegoon mbir yi ci yoon, dagg nañ seen loxo ba faagaagal leen.
Kon nag affaire bi du gudd, cri de cœur la, ngeen comprendre ne situation bi, procureur, manipulation de masse bi nga nekkee nii, comprendre nañ ko, xam nañu fi nga jëm. Macky Sall moo ko togg, préparé nañu ko, Sarkozy ñëw na ci, Macron mu ngi ci. Kon nag sama gars yi, Auchan yaa ngi foofu. Lépp loo xamante ne nasaraan see ko moom, lépp loo xamante ne nasaraan see ko moom, na ngeen defoon na woon fa woon. Tubaab yi laaj nañ ko fii ne ko: yow ndax la xewoon mars doo ragal mu xewat? Mu ne ko non, am nañu ay affaires yoo xamante ne dinañ jàmmaarloog ñoom. Affaire bi nag yéen la, génération bu nekk li la war yaa koy def. Gis nga dee mook nelaw a yem, te koo fi gis mu lay jéem a moraliser di la wax naan na toogal, yamal, toogal seen kër ndax lii jaru ko, àdduna la rek dafay jeex. Àdduna àllaaxira fii lañ koy liggéeyee. Te nit nag wax naa leen ko, waxati leen ko, mënoo jaay na da nga diñ wala nga doon gor tant que ñu ngi lay noot. Te Macky Sall, nee naa leen Sénégal du moom kese moo fay sol tubéy, Sénégal du moom kese moo fay sol tubéy. Fokk ñu jàmmaarloog moom. Li mu bëgg a def Ousmane Sonko, bu leen ko nangu. Na Casamance taxaw, allez Casa, leen supporter la, jàppaleen ne Seydou Sané daf leen di manipuler. Lan mooy ay coupe? Lan mooy ay trophée? Réew moo xamante ne boo fa demee lamp yi dara tàkkul, ñu jàppaleen di leen nax ci ay manipulation yoo xamante ne nii doo comprendre. Allez Casa, il faut ngeen arrêter. Allez Casa ñëw nañu le jour manifestation bi la veille, mais fan la ñu nekkoon? Allez Casa ñu ngi woon Tëngéej di préparer seen final. Mais yooyu yëpp comprendre nañ ko. Coupe du Sénégal daaw comprendre nañ ko. Amul benn équipe bu Macky Sall mës a recevoir palais de la République loolu Casa. Madiambal Diagne di def ay va-et-vient, ñu ko ci seetaan. Yoom Youssou Ndour, sénégalais yi nga xamante ne li xew la di lu xew la 17 Dakar rek jàppale. Kon sama gars yi, ngeen partagé live bi, bëggoon nañu gën a kii. Gis nga ñu ngi koy dagg sax, xam naa fi la ñuy yemale affaire yi. Di leen wax le combat continue. Ousmane Sonko, xam naa ñoom nañ ñëw def benn conférence après ci kanam, gars yi déglu ko, xam ne tey jii sa waay amatul dellu ginnaaw. Macky Sall le 17 bii, le 17, le 17 la sénégalais yi war a fireeku, la sénégalais yi war a xam ne li fi nekk il faut que mu arrêté. Moom kese du sol tubéy Sénégal. 50 000 milliards lañ ko jox, liggéeyul sénégalais yi lu ñu xam lu dul ay fen ak sàcc alal réew mi. Loolu la nekkee boobu ba léegi. Donc nag il faut que ñu arrêté ko. Rebelles yi ñoom ñooy les rebelles, ñoom ñooy les rebelles. Plus de pratiquement 2000 et quelques personnes yoo xamante ne deewoon na ci bateau Joola, ñu toog di ko seetaan ak yeneen ak yeneen. Casamance, tant que Macky Sall mu ngi ci bopp réew mi, du ngeen avancé. Sadio Mané nag foog mu delloo ci xelam, foog mu delloo ci xelam, ñu jàpp ko di ko manipuler mook ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé ak ay Demba Cissé ak ñooyu yëpp. Na ngeen comprendre ne Macky Sall Casamance taxu ko jug, Casamance yitteelu ko. La fa nekk ci ressource boobu loolu rek la soxla, te loolu mënu ko jël tant que Ousmane Sonko mu ngi foofu. Il faut que gars yi ñu yeewu, xam ne li fi xew te pratique bi mu nekkee nii moom la Hitler nekkee woon. Comprendre nañu ay jeux bu baax a baax. Nañu manifester le 17, te bu ko def, bu deful li nga xamante ne nii bu fa laalee benn sénégalais, gars yi nañu dal ci kawam, mu jaare fa génn fa une bonne fois pour toutes. Luñ fiy gën a yéex rek dañuy gën a julal guddal jël la. Macky Sall nañu arrêté ak moom, waratul toog ci bopp Sénégal. Amul benn dëkk boo xamante ne di nga génn di manifester ñu ne doo manifester. Kon ni ko gars yi waxee, ñëpp pare nañu, xam nañu point yi, Auchan yaa ngi foofu, lépp lu nasaraan si moom wàcce leen ko. Train bi yóbbu phosphate bi di jóge Taïba, xam ngeen nu mu demee. Lépp loo xamante ne tubaab bi dañ ci nar teg loxo, teg leen si loxo. Ñun la le reste xam nañ am na nuñ koy piloté, nañ ko teg ci yoon. Bu neexee nag, à partir d'aujourd'hui nañu Macky Sall jàppee le rebelle numéro 1 du Sénégal. Pare nañu lépp, pare nañu lépp, ndaxte sa waay xeex pare nañ ko, xam nañ naka la, xam nañ nan la. Donc yi fi nekk nii manipulation boobu foog mu arrêté. Nga dee ci martyr moo gën nga dund ba màgget mosoo yor bulletin de salaire. Mais sénégalais yeewu leen tuuti. Magum kilifa ngay gis muy wër suba ngoon, lu mu jox ay waa këram amu ko. Lan moo ko waral? Seetaan bu metti. Ñun nag duñu bokk ci ñuy seetaan. Suñu bàyyee dañu doon toog di seetaan. Senghor ñëw jaar fi, Abdou Diouf ñëw jaar fi, léegi nag yooyu jeex na. Ñun dañ koy xeex. Confort bu ñu nekk yooyu yëpp faalewuñu ko. Ñu dee benn yoon, suñu doom yi di ñëw dund. Mooy loolu. Adduna bi yëpp ñi tekki yëpp seen martyrs yi amuñu plus de 20 ans bi ñuy dugg di ñuy doon ay martyrs. Mais ñun ñu ñëw nekk fii, ah, koo ci wax ma ngay jéem a jaay taar affaire yooyu noonu. Mais xaaral sax ay ñoom aba affaire yooyu boo yooyu nekk naan dañuy lëmbee lu pare ay kii yooyu na ko gars yi xam ne ñëpp ñëpp ay TFM ñëw fii di galaya bi fii Paris, loolu jeex na. Le 17 nee naa leen résultat bu am Dakar rek mooy am fii Paris. Bercy bi moom bu yeboo moom tubaab yi jël nasaraan jël seen alkaati yëpp pare ko. Youssou Ndour moom Macky moo ko arrangé, ñun arrangé wuñu, te fii lañ ko koy wanee une bonne fois pour toutes.
Gars yi, foofu laay tëjee live bi. Ngeen partagé ko mu yegg ba nga xamante ne mooy procureur bu koy à partir d'aujourd'hui mu nommé ñu li nga xamante ne nii mooy le rebelle numéro un, ndax on assume. Kon maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàcce. Jaa ngeen jëf.